ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Fatma, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu fi nga ma fekk nii, dëkk bi nga ma fekk waa Ziguinchor, ma leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu grand bi Ousmane, waaw, grand bu doon dalal fii ci gaal, ñu ngi ko nuyu bu baax a baax fii si hôtel bi. Vraiment di la nuyu bu baax a baax, yow suma waay nga, suma lépp. Di nuyu au passage suma xarit, suma lépp, Abdou Ndiaye, ak sama grand yi ñoom Max, ñoom Cheikh Sow, ñoom Habib Ndiaye, xam nga ñoom Lañang ama seen, maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di la ziar bu wér.
Naka Ziguinchor?
Waaw, Zig macha Allah, Zig moom wax dëgg yàlla taan bu neex la. Waaw, taan bu mën ay gana, vraiment ñu leen di ñaanal jàmm, xam nga suñu borom defal leen tawfeex bu baax a baax. Wax dëgg yàlla neexul ba neexul, mais dëkk bu neex la, dëkk bu neex a nekkee quoi, ñu mën a taral gan. Vraiment yéen na leen yàlla defal jàmm, suñu borom def fi tawfeex, suñu borom def fi jàmm, xam nga suñu borom yokk fi ay xewal yu bëri bëri bëri. Wax dëgg yàlla taan bu neex la, wax dëgg yàlla.
D'accord. Eumeu Sène Franc bari na coow. Combat boo xam te ne ku li ma wax Eumeu Sène. Ni mu doxee bett na la.
Waaw, mais loolu bettu ma, parce que combat coow la war a doon, parce que combat bi dafa nekk combat boo xamante ni nii même ñun ñaar suñu bëggul coow sax day doon coow par force entre amateurs yi, xam nga entre supporters yi seen biir day nekk combat coow, parce que combat bi moo toll noonu. Waaw, parce que combat la boo xamante ni boobu fu mu jaar la.
Franc.
Waaw.
Ngaan booy bi.
Waaw, mais loolu laa koy wax, mais booy amu seen la.
Nga ne?
Booy tay si nga la.
Kan mooy booy tay si nga?
Franc ci boppam.
Nu la nekkee booy Eumeu Sène?
Waaw, mais loolu moo am sax. Même suñu dara loolu la. Waaw. Combat bi foog mu am coow, loolu seen nature, loolu force la, loolu dafa war a nekk sax, parce que làmb ji moo toll foofu, doyo bi moom moo toll foofu noonu. Waaw, parce que ku muy bëral la quoi moo tax. Waaw, ku muy bëral doyo moo toll foofu noonu ci làmb, foog combat bi am coow. Même suñu bëggul am coow sax day am coow par force.
D'accord.
Waaw.
Mu nekk combat boo xamante ni ko dama koy joxee Eumeu Sène sànq, combat boo xamante ne bu am importance seen carrière.
Waaw, bu am importance suñu carrière ñun ñaar ñëpp, parce que ñun yaakaar naa ñun làmb digg nañ ci lu nekk, mais bii dafa nekk combat boo xamante ni combat bu garaaw la. Su ma déggee man la combat bu garaaw la, nekkul lu garaaw sax Eumeu Sène, mais combat la bu garaaw boo xamante ni tey ci wàllu làmb gars yi doo desee xam Eumeu Sène ba léegi.
Lan nga wax loolu?
Waaw, du nga ko desee xam, parce que des fois damay dégg yenn genre terme yoo xamante ni ñu koy wax, ñu koy jéem a tëkkale entre Franc ak Eumeu Sène, ma xam ne gars yi dañoo desee xam gan gi ba léegi, wala soit ñu xam ko ba pare dëgg si seen tànk. Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Non si loolu foog ma wax ko, parce que li ma gis la quoi, entre communication yi gars yi du ñuy wax seen analyse, dama leen koy nangul nag quoi.
Peut-être ma wala ma jàpp ne ñoom dama bëgg combat bi am coow moo tax ñuy débat noonu. Mais pour man combat bi amul lenn loo xamante ni rek lu danger la ci côté mbër wala loo xam ne luy metti la.
Da nga jàpp ne dañoo gis ni ci côté communication dañoo valoriser Franc de trop.
Non, c'est normal nu valoriser ko, de question valorisation, mais question de ay fait la quoi, ay capacité. Waaw, ay capacité, maanaam Franc mënut a garaaw a garaaw bu garaaw ba gën a garaaw Eumeu Sène, mënut a danger danger bu gën a danger Eumeu Sène.
Mais guddi yi ñu toll gën a danger Eumeu Sène.
Guddi yi ñu toll ci lan?
Franc mooy xale, mooy mag.
Waaw, du question xale ak mag, question de ko bu ñëw, question de jàmbaar la, question de der la, question de garmi la. Waaw, te loolu fii la gën a buujoo, fii la ëppee, fii la gën a buujoo, fii la gën a tàngee, fii la gën a méttee.
Mais Parcelle nag wax dëgg yàlla nag xam nañ ne de.
Ah mais du question Parcelle, xam na loolu fii làmb ku nekk sa combat, ku nekk ak ki ngay bëreel, loolu kasa la. Loolu du ci dara. Kii day bëri daan kii, kii bëri daan kii, loolu du ci dara, mais ku muy bëree kooku keneen, kooku leneen la.
Ak yéen bëre problème Modou Lo.
Waaw, mais du question ay poulain Modou Lo wala yoon, ñun ak Franc ñooy bëree, mais pas ñun ak Modou Lo.
Ah, Modou kat ci la bokk na mooy tax ngeen moo koy
Waaw, mais du question takk ngemb wala moo koy Modou Lo, ñu gën a pensé champion la, jàmbaar la, gërëm béy na waram ci làmb ba mi ngi nekk ci benn niveau bi. Franc noonu amul combat.
Combat bi rek combat bu danger ci yéen.
Non, même pas, man danger amul danger.
Ah, Franc bu ñeme leen ci côté communication, dégg maa ngi koy sax mën naan ñeme ci micro daa ragal.
Mais loolu c'est normal, c'est normal, foog mu def noonu, xam nga, yëngal jaay combat bi, dafay affaire am, dagg yaramam, mais jour ji le 3 soreetul. Jour ji gars yi tëj bëreer ñëpp wan la ginnaaw, nga war a jëflante jour boobu noonu. Kooku sama genn gi kese laa ci wala muy tay si parce que Seydina Mouhamed.
Mais 30 secondes yi mu wax nag.
Waaw, mais am na si plein droit moom moo wax loolu, parce que loolu waxi mbër la rek.
Waxi mbër moo jàpp.
Waxi mbër la, mais bu ñu tëjee bëri ba war na ginnaaw.
Franc fa Balla Gaye taxaw na taxaw lu mu wax ci minute da koy def.
Waaw, yow ban wax ci biir une da koy def, mais bii du yooyu. Bii bu dof bi la, bu wow kongo bi la. Tay si nga dof du wér. Loolu depuis xale ba léegi mi ngi koy dégg. Da ko confirmé ci làmb ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Techniquement ñoom ñaar ci kàttan bëri.
Techniquement, moralement, mentalement, ci lépp mbër moo ko ëppale. Lépp. Lu gars yi di laaxal laaxal wala ñu koy jéem a nëbbante wala yooyu noonu.
Mais
Làmb nag làmb la, mais ci lépp mbër moo ko ëppale. Ëppale ci benn len muy doole, muy bëre bi, capacité bi lépp, agressif bi lépp moo ko si ëppale.
Mais est-ce que tey mbër est-ce que jàppoon tey mbër fi mu toll ak Franc fi mu toll, 14 combats 14 victoires, ah néew na, néew na de mbër def ko.
Déggoo li ma la expliqué. Gis nga nit soo nekkee ci arène di bëre, daana ko dafa ko dara, maanaam lu nekk di nga ko dégg quoi, lu nekk di nga ko dégg, dina la façon tam bu nekk dina la ko tam. Gis nga fi Malick Niang bu nekk di dóor gars yi muy daano rek, gars yi kenn tamu ko fi naan Malick Niang dafa mën a xeex wala yooyu ba bu mu jëlee Ama Baldé gars yi weddi woon ko ci saasi. Maanaam lamb mooy doxee noonu. Franc champion la, ndaanaan la, dem na ci lamb lu nekk, loolu nga koy nangul, mais dafa fekk bu leen doon ndaanaan gën koo supérieur ci lépp.
D'accord.
Waaw.
Franc moom man moo ko doole doo koy dégg.
Waaw, mais loolu c'est normal, c'est normal nu wax ko. Moo féetee xale, moo ëpp doole, c'est normal nu wax ko. Man soo ma seetlu woon nii ni nga ma dëkkee ba la amuma kenn koo xamante si àdduna moom lay supporté, moom lay gëm, muy Eumeu Sène. Moom man li ma gëm te loolu moo am, moo ëpp doole, moo ëpp lépp, moo ëpp sañ-sañ.
D'accord.
Waaw.
Le jour ji mën nañoo gis Eumeu Sène ka dem daan def booy te Franc dégg na ko lu wax mu ne bii di yooyu comme ni nga wax dégg nañ ko mu ne moom Pikine boobu ko fa daan.
Waaw, mais loolu am na si plein droit moom wax ko, parce que ay victoire dafa tegle wala yooyu noonu. Mais Fatma, le 3 soreetul, le 3 mi ngi nii léegi léegi mu ñëw incha allah, soreetul. Bis bu gars yi tuusee, ñuy fecc fecc, ñuy bëre bëre ba mu des moom sa Eumeu Sène, gars yi tëj bëre, ñëpp wan nu gannaaw ci digg géew bi. Franc bu jour ba incha allah mu xam ko mooy Eumeu Sène.
Mais yow miy ànd ak Eumeu Sène ci côté entraînement dégg nañ ko mu ne ni muy préparé mus koo préparé ci côté préparation mën nga ko gisee?
Waaye préparation yi comme ni ñuy préparé yeneen combat rek, ni ñuy préparé combat bi.
Amul différence.
Ban différence lay am? Lii nii ñuy bëreel.
Lan?
Waaye lii nii Franc dana am ay différence.
Franc nga naan lii nii.
Du njombe, matul njombe gande, matul njombe, billahi lazim matul njombe.
Ah.
Waaye yow dama may jàmm, Franc ñuy bëreel de.
Mais Eumeu Sène gaynde gu màgget.
Préparation yi benn benn ci changé, ni ñu doon préparé yeneen combat yi ñu koy préparé.
Mais nee na Eumeu Sène gaynde gu màgget la.
Loolu am na plein droit moom mu wax ko, kooku loolu moom yëfam la, mais ñun lu ñu indi wala luy liggéey jour ji moom la koy xam le 3 incha allah.
Te lan ngeen guuxal Eumeu Sène?
Moo seen góoxul wala Franc góoxuluñ ko dara, lu jour bi rek jàpp ko defal ko lu neex mu dem ñibbi paasal ñun fete.
Du ngeen guuxal Franc? Ah. Mais nag Franc yàgg naa agressé seen patron ah.
Mais loolu la bëgg.
Dégg nañ ko fii moom
Mais loolu waaye bërëb bi bu ndaw boo gis magasin la bëgg.
ah.
Waaw, dafa bëgg a bëre mbër mu mag mi, mais mbër mu mag muy bëre kooku leneen la ci esprit. Waaw, ci bëre, ci xam-xam, ci xeetu bëre.
D'accord.
Ci xeetu ndox tu bëree. Ba pare waxuma la bëree bi rek, ci lépp mbër mën na bëre, mën na raak, mën na def lépp.
D'accord.
Ba pare mën na bés. Bésu làmb da cay aay.
Face à face.
Waaw, ñun du noo aay ci bésu làmb. Non, wax ji na jël lépp.
Ah.
Waaw, parce que ñun xam nañu moom waxata la, day wax rek.
Ah, lan?
Waxata.
Ah, dégg nga, face à face dóor mën na ci am ay merloo yi mën na ci am.
Waaw. Dóor mer dóor.
Waaw.
Dóor. Waaye yow waxal leneen waaye.
Ah.
Mën nga wax leneen. Face à face dóor. Waaye yow xanaa da nga waaye fan ma bu ma wax loo waaye fan ma man tamit non non.
Ah, face à face gis nañ fi léegi dóorante dafa xew de.
Face à face. Non, bii du ko nuy nekk ñëw sax di wax yenn wax yi dérange yi.
Loolu ne.
Waaw, bu loo bëgg nga xam ko kilifa la.
I
Man seul mën naa ñëw déranger loolu noonu, barki Seydina Muhammad billaahi laasi.
su ko merloo.
Ko ku ko laal def ko nu ko xuri ko nii, man maa leen defaral bagage. Man saa man seul. Waaw. Taxawaay boobu laay taxawee man. Sama bëggan laa ciy jaay comme waaye bugguma ci tàngal.
Gis la.
Bugguma sax nu xott sama licence sànni ko.
Barki Sëñ Fallou.
Barki leer alxuraan bés bii.
Xam nga Franc dafa mën bés nag ndax ba muy bëre Ama.
Dama ne la bés bii man laa man sama jëmmi bopp, xam nga mun mbër laa, damay bëre.
Waaw.
Mbër dafay am yoonam, man ma am sama yoonu bopp, n'est-ce pas?
Waaw.
Ba ñu ma sama licence lu xotti ko sànni.
Ndax la.
Parce que bés bii ma ko jaral.
Kon Franc bu xuree ëm rek yaa ngi ci kaw.
Dama leen la wax, moom mbër ñooy signature, ñoom ñooy xaram seen làmb de.
Waaw.
Mais lépp ci respect.
Waaw, bu mu génn làmb.
Sinon.
Loolu lépp bu mu génn làmb, lépp ci respect.
Sinon.
Sinon leneen rek.
La ilaha
Waaw.
Comme ni nga koy waxee.
illallah.
Parce que
Ah, moo jàppoo ne li moo Franc dafa amoon mun moo Ama dafa amoon mënu fa amaat.
dama ne lépp ci respect.
Xëpp ndox ak yooyu.
Barki Seydina Muhammad, lépp ci respect.
Xëppante ndox mënu fa am.
Dama ne lépp ci respect.
Day daw kii.
Respect rek seul, respect rek laay bëgg a gis.
Jël gàllaaj laal ko tuuti sax.
Dama ne lépp ci respect bu mu génn cadre làmb. Mais lu mën di sos loolu rek ma dakaame.
Ah. Ah, mais parce que bari na.
Seen noonu xaatim loolu teg ñu préparé ko loolu noonu.
Ah.
Waaw.
Kon Franc bu waxul bu deful lu muy kii Eumeu Sène yaa ngi ci kaw.
Gaynde. Loolu jarul wax sax.
Mais saa bokkal lan la lu xew? Saa bokkal combat bi lan la?
Mbër bu mag bi mooy génn Fatma.
Est-ce que nekkoon nag combat bi nag dinañ xaw a dépassé tuuti?
Bés mën noo dépassé parce que lu ñam nun victoire, ñam nun défaite.
Ah, mais njaago or ngeen di bëreel Francky.
Ban njaagoor loolu përëm la. Yaa koy xaanjoor noonu rek.
Francky.
Përëm bu wow kongu. Nga naa man nii.
Përëm bu xeere.
Ah mooy waaye yow doo bàyyi nga naan ay njaagoor bi damay dégg nga naan ay njaagoor njaagoor.
Waaw.
Përëm bi wax yow kooku di ngeen di përëm.
Moom Franc.
Waaye yow man dama am ay xaritu njaago, ay gaan yoo xamante ni ma bëgg. Ba pare bëgg amu seen gëmeenu ko sax. Dëgg la nag si ay mbokkam, mais du affaire de lamb, du ay affaire ay njaago wala yooyu. Parce que man dama si ay séeréer, man dama si am ay copain, ay gaan yoo xam ne maanaam amu seen lu ko gëmee bëgg ko.
Ah. Ñoom góor a mbaxal ñoom dóor mu daanoo yooyu yëpp ñëwaat dóor mu daan mun naa amaat.
Mu jaral leen lu nekk. Non, man booyoo du ma wax booyoo du maag ñoom.
Kooku bu wax moom.
Ah, mais ñoom nañ dóor mu daan mun naa amaat.
Booyoo du maag ñoom ci ay débat.
Comme ñoom nañ Eumeu Sène da ko dóor mu daan, Modou Lo da ko dóor mu daan, dóor mu daan mun naa amaat.
Fatma, wax ju bëri ji sax jaru ko.
Waaw. Ñoom nag
L'essentiel si làmb, xam nga la moo ci ëpp importance?
ah.
Maanaam lu gars yi di jëwee dee ci nekk, muy entraînement, muy contact bi.
Franc tamit day entraîné day contact.
Ñun laa wax ma la Franc de, dama la wax ñun, dama la ñun lu ñuy jëwee muy entraînement bi, muy contact bi.
Ah waaw, Franc tamit day entraîné day contact.
Maanaam lu ñuy tàggee duñu ko bàkkee chaque instant.
Franc 6 heures du matin lay,
Waaw, jour bi incha allah ci kàttan ñu war a ñëw confirmer loolu incha allah.
Franc 6 heures du matin lay.
6 heures dafa yéex.
Moom la ko gisee.
Dafa yéex, kooku dafa biddante ay 6 heures du matin ngay wax. Kooku biddante na, kooku day fekk ñun dem ba ñëw.
Mais combat bi danger amul danger si yéen.
Combat bi amul benn danger, Fatma.
Ah mais ama booy yi mu bëree yëpp de moo leen da leen daan.
Amul danger ci lenn. Voilà, kon amul danger su ñun. Ñun booy du booy genre booy nekkul danger su ñun. Barki Seydina Mohamed.
Est-ce que booy yooyu tamit benn la?
Ay bon booy bi du dara. Booy bi dafa lu extraordinaire ba tax ñii ñi war a jëfru nii. Dafa amul def rek gars yi bëgg koo tam dem kase. Mais def loo xamante ni lu garaaw la. Barki Seydina Mohamed, ñu xam làmb dëgg nag laa la wax de. Def lu garaaw loo xamante ni nii gars yi war na ko mën a def, mais Sénégal moo mel noonu. Soo daanoogul wala mosoo soo bëri dóor di bëri dóor di daan nii rek lu lay commencé def benn mos lu lay commencé def. Diw mooy dugg xoolal nu mel. Mais soo amul mental fer bu baax su ne lu lay yàqal juum la say làmb. Bëri bi du njombe. Barki Seydina Mohamed.
Jàppoo fi Modou aw mën na la fenn awal.
Kan?
Fi Modou aw ba daan leen mënu faa awal Franc.
Fu Modou?
Aw ba daan leen mënu faa awal Franc.
Bal Modou waaye.
Non si, parce que Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Mais day wax ci Franc rek.
Non, Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Non non, loolu question Modou mooy Franc, Franc mooy Modou.
Si.
Ñun ak Franc ñoo am combat, pas ñun ak Modou Lo.
Mais Modou si la bokk. Modou kat mooy booyam.
Fan ma
Mais yaay lan la?
fan ma déglu ma bu baax ma expliqué la.
Ah.
Eumeu Sène jour ba su ñëwee nga xam ne mbër mi ñëw na.
Mbër bi.
Waaw.
D'accord.
Sur combat bi incha allah nga xam ne mbër mi ñëw na.
D'accord.
Champion bi ñëw na. Garmi bi. Waaw, Làmb maanaam làmb lu taaru làmb soxla, maanaam lu làmb bëgg.
Culture.
Waaw, culture lépp, bëree, xeex bi, fecc bi, bàkku bi, jour incha Allah ngay xam ne mbër mi ñëw na.
D'accord.
Gaa yi ko namm.
Dégg nañ ko ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Loolu dafa am, daf ko confirmer ci làmb ba gaa yëpp di ko wax, mbër yëpp di ko wax, waaw.
Franc nangu ko.
Mais soo ne ma Franc nanguwul loolu tamit, c'est normal.
Franc jàpp na ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Waaw, mais loolu c'est normal moom mu nangu ko.
Ah.
Parce que man moom bu bëgg keneen du ko dàq bëre, am na plein droit moom mu wax loolu.
Mais Eumeu Sène wax jooju ma
Mais Eumeu Sène loolu Sénégal ñoo ko seedeel, Sénégal ñoo ko seedeel loolu noonu. Parce que Seydina Sénégal ñoo seedeel maanaam mën a bëreem.
moo Franc ko dàq bëre.
Waaye soo yow isaan ma saaga, soo tegee teg Franc bëgg teg Eumeu Sène naan ko dàq bëre, loolu mi ngi mel nga tim géej gi naan géej gaa ngi nii, da nga xam lii géej la.
Kon Eumeu Sène kenn mënu koo comparer Franc.
Eumeu Sène kenn mënu ko comparer keneen si làmb ci wàllu xeetu bëre, ci xeetu bëre laa wax.
Bëre Franc bëre wu lu koy yëpp.
Ci xeetu bëre, xeetu ndoxtu bëre, xeetu weccoo ay bëre yooyu noonu. Eumeu Sène amul kenn ko fi toll fii ci làmb, amul ci làmb, amul.
Ni muy bëre kiiwu leen.
Gondiwuñu
Ci sa bokkal.
gondiwuñu ci lenn, voilà.
D'accord. Lan ngay wax supporter waa Pikine?
Waaw, nu waat comme nu naan waajee sañse ba rafet, ñëw ci dal, ñu jox maanaam nu cons combat bi, ñu jox leen ñoom lu ñu soxla, ñu feete ji ko incha Allah, waaw.
D'accord. Dégg nañ coow le 3 dina am wala du am, yow loolu noo koy déggee?
Non, loolu gars yi ñoo doon wax noonu rek pour jéem a xam naa pour bëgg a jiyee combat bi, xam nga xaw a indi tuuti bruit ak combat, xam am amaana nu mu defee woon tekk noonu pour gars yi jéem koo ci wax, mais le 3 loolu leneen la, loolu day am.
Le 3 août.
Maasu ba tamit du ngaaga.
Waaw, si.
Non, du jël ay millions di ko financé si benn combat boo xamante ni gars yi di ci wax n'importe noonu la rek. Soo bis moom moo demee noonu, des fois day xool benn affaire boo xamante ni day rëy, nit ñu wax ko pour loolu mën a dekkiwaat, gars yi mën a koosaan làmb ji, loolu kasal, mais du leneen.
Maa lay kontaan.
Mais yow maa lay jaajëfee sama doomu ndey, di la bëgg wér, di nuyu sa gars yi nga àndal vraiment, di nuyu encore une fois fi mu fekk fii muy zig bi, di nuyu am na sama gars yu bëri yu fi nekk yu fiy liggéey, vraiment maa leen di nuyu, di leen jaajëfal bu wér a wér, wax dëgg Yàlla.
Waaw, soo dafa leer.
Di nuyu suma gars yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Kër Massar, waa Pikine, waa Kër waa Boxal, suma grand Ablaye, suma mag Ousseyn, xam nga mooy ñaan Bosé combat bu mu jëm suñu borom may ko ci ndam, ginde bu ndaw tamit combat bi mu jëm suñu borom may ko ci ndam incha Allah.
Yow lay xaar.
Waaw, mais yow fan ma yow kenn du la wax gars yi loolu noonu, mais ñaanal Yàlla rek, Yàlla baax na, ñu ngi ci yoon bi, léegi mu ñëw incha Allah.
Incha Allah. Jaajëf, kontaan naa la.
Yow ñëw far sama waay acca.
ETDR établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.